Wax nag suñu teewaay bii, Gilbert Samb mii moo ko waral. Di ko ñaanal Yàlla rek, lépp lu mu bëgg moom moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal ci barke yaa Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ngi nuyu ñëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam bu baax. Di nuyu suñu yaay yi fi ne, suñu sœur yi fi ne, suñu rakk yi fi ne ak suñu jarbaat yi. Ñu leen di nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu aussi suñu mbokk tambour majeur yi yore animation bi. J'espère que ñun ñi fi daja tey ñëpp ay doomu Randoulène lan, ay doomu Randoulène lan ak doomu Guy Sombel. Ñun ñëpp doomu Randoulène lan, parce que li ñu boole dëkk la, muy dëkkin bu rafet. Donc Randoulène ak Guy Sombel amul xàjji, amul frontière, benn population bi la. Donc fii ñu taxaw tey aussi di quartier di mbedd Pelem ñu ko koy waxee. Donc moo am cosaan ci Randoulène, ñu gënoon fi ràññeeku suñu papa Ñebe Diallo, ñu koy wax terrain Ñebe Diallo. Donc muy cosaanu Randoulène tey. Donc ñuy nuyuwaat suñu jigéen ñi fi ne, di beral mention spéciale maama jigéen mi nga xam ni am na taxawaay bu baax ci wetu Gilbert, di ko jàppale guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Ñu mën ci seede lu bari, te buñ ko seedewul rek gorewuñu. Donc ñu ko koy seedeel ci kanamu waa quartier bi yëpp, te li may wax yéen a ma ko gën a xam. Di ci jaajëfal aussi jigéenu ngéwël ga ak Guy Sombel ñi nga xam ne dañuy taxaw aussi di ànd ak suñu frère Amadou Gilbert Samb mi ñu seq lu bari loo xam ni dëkkin la avant politique. Ñu bokk benn quartier bi. Donc kenn ku ci ne da ngay jéggi mbedd dëkk, day jéggi mbedd mi dëkk, ñun ñu jéggi mbedd mee dëkk. Mais Yàlla suñu borom aussi mu may ko xol bu yaatu boo xam ni li muy def lépp jàppale jigéen ak social da di gëm-gëmam. Donc mu nekk loo xam ni ci lay dox suba ak ngoon, guddi ak bëccëg. Donc loolu aussi yéen a jëm ci am ci waa Randoulène, mu ngi koy tàmbale dans un premier temps ci li mu mën, mais ku yabu ñaanal ko mu yokk, parce que bis bu yokkee xawma kan, mais jigéen Randoulène dina ci gis boppam. Loolu ñuy wax nag lu ñu leer la, parce que am na lu ñu seq ak moom lu bari, te jomm na it fu ñuy taxawee di ko waxal loo xam ni gëmuñu ko, ndax ëppante wuñu doole, ñoo yem kattan, ñoo yem at, ñoo yarandoo ci quartier bi. Donc duñu waxal kenn koo xam ni li ñuy wax gëmuñu ko. Waaye li ci am solo mooy fi mu tombee tey muy le 8 mars, di bis bi nga xamante ni ci la ñuy sargal jigéen fii, muy loi boo xam ni le président Abdoulaye Wade moo ko fi indi woon. Kon muy wane ni Sénégal ñun xam nañ àq ak yelleefu jigéen, ndax ñun ñi taxaw ñëpp tey ci quartier bi leen dëkk, am fi suñu ay yaay ñuy jàmbaar. Tey Randoulène ñi fiy jàmbaar ñu njëkk jigéen ñi leen. Buñ ko tàmbalee ci suñu wayjur yu njëkk yi, suñu yaay yi ñu jur, suñu sœur yi fi ne, ay jàmbaar ngeen. Donc tey suñu tourné gis initiative bu mel nii aussi, ñuy feete jigéen fu ne ci àll ci Sénégal, tey ñu taxaw di ko defee fii Randoulène. Kon lii am na lu muy wane, am na loo xam ni soññalewaat. Bu dee yéen ñiy sëy ci kër yi, ñu xam ni kontaan nañ ci yéen. Bu dee suñu rakk yi sëy feneen aussi, ñu xam ni culture bi quartier bi am moom la ñu yor war a yóbbu feneen fi ñuy sëy, feneen fi ñuy defee leneen ba ci seen liggéeyukaay. Kon muy wane ni jigéenu Randoulène, jigéenu Guy Sombel, gu jigéenu koñ ngéwël ga waruñoo des gannaaw, dañoo war a liggéey, ndax Randoulène quartier jàmbaar la, te jàmbaar gi fi jiitu ci suñu bàyyi la, wàcc suñu yaay ba wàcc suñu génération ñun. Kon lii buñ ko feete rek mu jeex, dañ ko war a dajawaat ay année. Kenn ku ci ne microfinance yi am, Gilbert di leen si jàppale, mu ne ay yokkute ba bu ñuy dajawaat, jigéen bu ci ne gaareel boppam kat-katam, jëndal ko borom këram, téye borom këram, yokk ko ci biir quartier bi, yokk ko ci boppam, ñëpp gis ko. Kon bu ñu jàppee bis bi feet fecc dem, dañ ci war a jógee laxasaayuwaat, takkaayu liggéey, xam ni jigéen Randoulène warul des gannaaw, ndaxte nag góoru Randoulène desul gannaaw. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Tàmbali kàddu jaajëf, di jaajëfal François Fall, di suma coordonnateur comité électoral bu centre de vote Malick Kairé, di nuyu les amis de Gilbert laay wax wala lan laay wax, mais di jiital ci nuyoo bi suñu sëriñ, suñu xarit, di.
Di ko jox nuyoo, di ko jox ak njéggal, muy Serigne Cheikh Touré mi nga xamante ni si wàllu baatin, wàllu kër Serigne Touba, suñu kilifa la. Tey nag ñu woote ay jung-jung, moom si yërmandeem mu bàyyi lépp mu jàll. Di teg si nuyoo bi suñu papa, suñu conseiller, suñu xarit, muy Pa Ndongo Fall, di ko ñaanal suñu borom wéral ay cëram. Di tegaat si nuyoo bi suñu papa Ran Meng, di nuyu bépp famille bu suñu papa Cheikh Fall Bekay, di ñaan suuf woyof ci kawam. Di nuyu suñu yaay, suñu bàjjan, suñu xarit, ma bokk ak moom Maam Anna Diop, muy yaa may. Di si teg waa Njaayeen, di jël nuyoo Njaayeen di ko teg ci xalif général kulli célibataire di Alassane Ndiaye. Di nuyu la famille Silla, di si jiital suñu papa Sakura, mais aussi di nuyu suñu grand et ami Sadibou chéri Ndey mu ndaw. Di nuyu la famille Saw nekk suñu ginnaaw, di ñaanal suñu papa Babacar Saw suuf woyof ci kawam. Di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi yeewoo ci koñ bi François wax léegi, mooy koñu Plem. Suñ nee Plem, suñu xel day dem ci ñu ñaanal suñu papa Ñebe Diallo. Di yóbbante nuyoo ci suñu mag, ci suñu xarit, ci ki nga xamante ni ci wàllu débat ki dàq werante ci koñ bi, muy Zal Mangane. Ñi ngi yóbbante nuyoo ci moom. Di féliciter mboolem jigéen ñi nga xam ni ñoom ñoo fi daje, di leen nuyu, di leen féliciter, di ko teg ci loxo suma mama bopp, di suma xaritu bopp, di sama yaayu xol, muy mère Oulay. Di ci tegaat la coordonnatrice de Guy Sombel, muy Madeleine mi nga xam ni moo jiite ngéwël ga. Di ci teg la présidente commission féminine des amis de Gilbert, muy suma doomu xol, di Ndey Ndioro. Di dajale mboolem nuyoo yooyu di ko jébbalaat la présidente des femmes, la présidente des coordonnatrices, di suma xarit, di suma sœur, di Mama Jigéen Camara. Di leen wax ni tey bis bi bis bu màgg la ci jigéen, mais bis la boo xamante ni daf ñoo soxal. Tey muy suma juumul juróom wala juróom benneel ndaje boo xamante ni dem naa ci, ñu def ma parrain ci ndaje yooyu. Ma tëjee ko ndaje bi, mais ndaje bii laa defee déclaration parce que dafa am loo xam bi ma yeewoo ba léegi dama ko doon mbébét di ko xaar, parce que jigéen suñu borom moo ko teral. Dégg naa ci jàngalekat yi, suñu borom daf ne yaay ñetti yoon soog see teg baay. Kon jigéen jaadu na ñu teral ko, mais baasu teraanga mooy nga suturaal jigéen. Kon jaadu na aussi ñuy suturaal suñu jigéen ñi. Moo tax daje yi ma dem depuis ce matin def ma déclaration, parce que dama doon invité le président Ousmane Sonko ngir mu génn jéggalu ku ñuy wax Adja Raby Sarr, parce que jigéen la te tey bisu jigéen la, bis la boo xamante ni mën na see profito ngir jéggalu bépp jigéen boo xamante ni tooñ na ko. Ñun nag fi ñu teg suñu tànk, mon frère François, duñ ko teggi mukk ne jigéen ñi dañoo am ci man ay cër, cër yoo xamante ni jàpp naa ni amuñu ko ci keneen walla amuñu ko feneen. Mooy dama di seen Gilbert ñeenti yoon. Dama di seen Gilbert parce que dama juddoo ci koñ bi, bokk ak ñoom koñ bi. Dama di seen Gilbert parce que samay waajur dañoo juddoo ci koñ bi. Dama di seen Gilbert parce que turandoo bi ñu ma tuddee dafa juddoo ci koñ bi. Dama di seen Gilbert parce que ñoom dañ ma yaree ci koñ bi. Kon sama Xam-xam ak suma mën-mën mooy li may partager ak ñoom, mooy li may sekk ak ñoom. Te fekk sama bakkan rotul, du politique rek boolewuma ak ñoom. Politique bi, Modou Fall, maa ngi lay gërëm ci sa teewaay. Politique bi, Fall, dañoo juddu fekk ko fi, dañuy dem ba ko fi, mais politique bi boolewul ànd yi fi am. Man dama naan si ndaje yi nga xamante ni mag ñoom Modou Fall dañoo bokk benn parti politique muy Macky, ñu duppee ma Baye Fallu président Macky. Ñu diggante ak président Macky ba ñu amee ndam fii si centre de vote Mary Kayre Diaw, te suñu frère François nekkoon coordonnateur bi, man ma nekkoon mandataire bi. Jàpp naa ni bis boobu la Macky waroon gersu waa Randoulène. Randoulène nag, yéen a ngi soog a am ay leader politique. Leader politique du si mës a nekk premier ministre, du si nekk ministre wala si nekk DG. Leader politique mooy koo xamante ni amul nëbboo ak yow, day yittewoo yitte yi askan wi, di ko def te Yàlla tax, di ko def xam ni ñi muy àndal ay jabaram lañu, ay sëram lañu, ay magam lañu, ay yaayam lañu. Kon tey ki nga xamante ni moom moo doon yeewoo Randoulène, man de bokkuma si ñi nga xamante ni dañuy politique ba am si teraanga dem Point E di fa jënd kër. Seen xel foofu na si dal. Sama nit ku ne li ngay ñaan mooy am kër toxu si, mais billaahi wallaahi tallaahi du ma génn Randoulène. Te yéen ñii nga xamante ni Mama Jigéen dem ak bërki dem maa ngi ànd ak yéen, yéen ñëpp nekkoo leen situation yu baax. Situation yu baax nag suñ borom ñaaraam da koy def ala kulli aali, parce que ay góor ngeen, teraanga mooy du leen mooy daf koy def ak président Macky wala mu def ko ak keneen. Man leer na ma ni su ma xëyoon ne fi Macky ñukk woo leen si keneen, di ngeen si ànd ak man, su dul dëgg tàccu leen. Kon nag il est temps, Fall, ba président Macky jox ñuy seen cër, parce que ñii am FONGIP gëmuñu gënuñu ñii. Terrain Mbour 4 yee nga xamante ni nit ñi commencé nañ kaa def affaire militantisme, ñi fa am suuf gënuñu ñii. Man benn mbébét la am, président Macky suy am lu may defal, soxlawuma poste, soxlawuma responsabilité. Jeunes yi may ànd ak ñoom Ahmed Fall, Cheikh, nañ leen jox ay xëy, jigéen ñi nañ leen jox ay financement. Fonds perdu yi nga xamante ni état daf koy joxe, kenn mooy si jigéen ñi. Man maa ne am na fan yi lu leader yi di def, ñu ne dañuy renouveler parti bi. Waxtaan naa seeg Mama Jigéen si biir nekk, ñu jël ay responsable yoo xamante ni turu responsable la ñu am, jox leen ay 5000 cartes. Man ñu may woo pour jox ma 3000 cartes, pour jox ma 300 cartes. 300 cartes mooy Gilbert tasal sa kër. Te ñañ jox 5000 cartes, 5000 cartes yi ñu leen jox, suñ ma ko joxee, nee naa leen chaque jour soo leen ñëwee Randoulène 8 heures si suba ngeen commencé monter secteur ba guddi ngeen xëyaat ñëw, ñu jàll dem Guy Sombel, dem Géwël ga, dem Kër Daago, dem Mbuur, dem feneen ak feneen. Suñ jëlee nag ay carte di si def parloo di jox ñoo xamante ni dañuy wuyoo si turu député wala dañuy wuyoo si turu ministre wala dañuy wuyoo si turu directeur général, ñooñu yor ñu base bi, yor ñu électorat bi. Képp ku ñuy jox dañuy jënd nit, mobilisation sax dañuy jënd nit. Ana ñu toog fii ñaari yoon yu ñuy teeru président yëpp, kan lañ si jox 10 dërëm pour nga ñëw? Yéen a teeru président, yéen a taraxal. Léegi nag il est temps man damay ànd ak yéen, tolloog yéen niveau, mooy dafa jot ngeen fayeeku. Fayeeku bi nag ñaar la: du ma leen woo si xeex, du ma leen woo si coono, du ma leen woo si grève de la faim, mais man mi ngeen wóolu ba jiital ma, dinaa def bépp moyen ak bépp pexe. Pexe yi may def, yéen dama leen di ñaan rek ngeen encouragé ma si, parce que Modou Fall, je vais vous dire ici solennellement que dans la semaine prochaine, incha Allah, dinaa déposer demande d'audience pour voir le président Macky Sall. Su ma ko defee 72 heures, xam naa ne du am tontu, parce que am na benn Thiessois bu nekk biir palais buy koj ay lettres jàmbur. 72 heures su amul tontu, dinaa doxee Thiès ba Dakar pour gis président mu recevoir jigéen ñi. Su ma yeggee Ndakaaru te président defu ko, dinaa lal en face palais bi, def fa grève de la faim ba keroog muy teral jigéen ñi nga xamante ni dañoo goreeg moom, ànd ak moom. Ñun président Macky amee luñ ko bor, Benno Bokk Yaakaar amul kuñ si ameel bor. Président Idrissa mi nga xamante ni Randoulène la dëkkoon, mu neex mu dem Point E, Di bokk ak ñun centre bii nga xamante ni ñun ñoo ko gañe, mu génn ci télé bi di ko jiñ ñeneen, amee luñ ko boor. Moom moo ameel waa koñ bi boor. Mi ngi fiy dugal teraanga, teraanga mës ta ñëw si ñii. Écran la ñuy wax, dañuy filmer, teraanga mës fee ñëw. Man nag ku ma xeeb ma yab la. Foofu laay tëjee samay kàddu di wax ni jigéen ñi ci yéen laa jébbalul tey, yéen laa am tey, yéen laay doxal tey, yéen laay doxal suba. Cheikh, ku def lu rëy am lu rëy. Si koor gi la ñuy jub si recenser tous les groupements, seen tànnal ma koor nga jox leen ko avant koor gee tàmbali. Na nga ko commencé si semaine bii di wax ni tey nga fexe leen a jox njëgu frotté, parce que dégg naa sabar gi metti woon na si ñoom. Je vous remercie.
Maaleykum mbokki Randoulène, salaamaaleykum waa kër Gilbert Samb, Baye Fallou président Macky Sall. En ce jour muy journée bu mémorable, muy journée boo xam te ni dañ ko déjee jigéen ñi. Man fi may tàmbalee mooy avant may rendre hommage jigéen ñi, damay rendre hommage koo xam te ni xaritu jigéen ñi la, je veux nommer Gilbert Samb. Ngeen tàccul ma ko parce que li may wax rek souvent, ñun dañu nekk ci langue politique di ay ndaw, Yàlla jox ñu ndombo tànk, waaye Yàlla jox nañu ñuy ay doomu Thiès, Yàlla def nañu ñuy ay acteurs de développement Thiès, Yàlla def nañu aussi ñu nekk APR di jàppale président Macky Sall. Tey dafa am lu ma neex trop ci taxawaay bi. Kii taxaw c'est Gilbert Samb, moo doon mandataire centre Malick Kéré Diaw. Kii taxaw mooy François Fall, moo doon président comité électoral Malick Kéré Diaw. Ñoom ñaar yëpp ñu bokk APR di doomu Randoulène. Kon loolu moo fi taxawee fekk leen fii, dama ciy bég parce que ay frères lañu, ay xarit lañu, ay doomu ndey lañu, ils sont déjà engagés pour Randoulène d'abord, ensuite sur le plan politique pour le président Macky Sall. Kon Gilbert, bu ñu fi ñëwee dañuy rendre hommage, mais di rendre hommage jigéen ñi. Fi may tàmbalee, c'est la première dame Marème Faye Sall, di soxnay président Macky Sall, di Mama Teresa, di ki nga xam te ne bii moo uufee njabootee vraiment Sénégal ñëpp, ci surtout ci jigéen ñi. Bu ñu ci jógee, suñuy yaay, suñuy soxna dañ di rendre hommage, mais mbokki Randoulène, yéen ñiy déglu yëpp, ma leen di wax ne leen ngeen tàccu jabaru Gilbert Samb, madame Samb. Loolu dama ko lancoon ne bu ma ñëwee ma wax ko, parce que ñun Gilbert suñu xarit la. Ku nekk ci ñun am nga kër. Bu ñu yebee kër Gilbert, mu yeb suñu kër, suñuy soxna la. Soxnaam bu ñu ñëwee, teraanga boo xalaat rek dañu koy defal, dañ koy seede. Muy jigéen bu jàmbaare, jigéen bu jàppale Gilbert, jigéen bu bëgg jëkkëram, nangoo sëy. Kon bu fi ñëwee aussi Gilbert, nañu ko waxal madame Samb. Fi may tëjee nag, li Gilbert wax lay feelu, di wax président Macky Sall ne ko président, waxtaan wax dëgg ci la, yow yaay suñu kilifa, yaay suñu patron, mais président yaay suñu président au parti. Tey nag waxuma président Macky Sall, président APR lay waxal. Président Macky, dafa am lu may attirer sa attention. Président Macky, Gilbert lu mu def Thiès pour yow, alalam la ko defee, ku dee ak sa bàmmeel. François lu mu fi def alalam la, man Modou Fall kazalika. Président, ay doomu Randoulène tey ñoo gagné Randoulène pour yow. Président, ñooñu ñooy jàppale jigéen ñi. Gis nga président, gis nga keroog Gilbert Samb meeting bu rëy bu mu organisé biir Randoulène, lépp ci alalu boppam, lépp ci mobilisation yoo xamante ne bii ay jigéen, ay jeunes ñoo engagé au côté lui di ko def. Président, loolu mooy responsable politique. Mais président, sa parti, li ma ci attiré sa attention tey mooy président APR pour APR comme ndombo tànk mooy responsable, comme ndombo tànk doo responsable. Président, on est allé vers des élections locales, on est allé vers des élections législatives. Man lay wax ne la APR li mu am biir Sénégal ak Benno Bokk Yaakaar, lu ci bëri ñu mel ni Gilbert Samb mii taxaw ñoom la, parce que dañoo jege askan wi, dañoo jàppale askan wi, bu ñu jógee seen askan jóg. Kon président Macky, ma lay wax ne la président Macky Sall di suñu candidat 2024, président ñu lay wax ne la président, il est temps nga jël à bras le corps l'APR. Il est temps président nga dindi injustice bi. Il est temps nga jàppale ñu mel ni Gilbert Samb, ndax président ki nga xam te ni da lay jàppale di ci def alalam bokkul ak ki nga xam te ni da nga koo jàppale ba pare muy jàppale askan wi, bokkul. Président Macky Sall, président ma la ci lancé appel di la wax ne la président bàyyi xel Thiès. Président, Thiès ñi la fiy jàppale tey di la liggéey ci terrain bi mooy genre Gilbert Samb yi taxaw, genre Modou Fall, genre François Fall. Président, ñooñu ñoo lay jàppal di la xeexal. Gilbert chaque jour, waxuma la sax politique bi, chaque jour mu ngi communiquer di défendre le président Macky Sall, chaque jour mu ngi communiquer di promouvoir le bilan du président Macky Sall. Président Macky Sall, ñooñu waruñoo taxaw ne recevoir ñu wax ak ñun Pour lan? Pour ñu jàppale Thiès wala jàppale waa Randoulène. Président, yu Yàlla war a gëstu wala Yàlla war a jàppale. Parce que fi may terminer waatee, président Macky Sall, dafa am loo xam dañ koy wax, mooy que ne président, ñun APR lañ bokk, on est dans une coalition. Tey président, démb waa réew mi ñu ñoo doon jàkkaarloog ñun Thiès. Chaque élection, Gilbert dañ ko daan dóor ci centre bi bu yóbbu ko hôpital. François day xeex suba ba ngoon. Président Macky Sall, ñooñu di jàkkaarloo woon. Président, tey nga waxtaan ak président Idrissa Seck, mu ñëw ci biir Benno Bokk Yaakaar, ñun ñëpp ñun nangu ko ànd liggéey. Mais président, daam loo xam ne daf ñoo métti, ñu wax la ko. Président Idrissa Seck tey mu ngi jàppale ay ñoñam, ministre Yankhoba Diattara mu ngi jàppale ay ñoñam ci ay poste ci département yi ñu yor. Mais président, daam lu ñu lay fàttale, ku mel ni Gilbert Samb aussi, ku mel ni François Fall, il mérite aussi. Président, yow mii nga xam ne yaay président de la République, yor parti bi gouvernement, nga jàppale leen aussi. Loolu mooy justice, président, loolu mooy tax parti bi du ñu mer. Président, li ma wax dama ci interpeller président Macky Sall. Saa yi ma waxee ñu damay kaas, kaasuma, dama lay alerter ci lay defar, alerter la ci lay yàq. Président, bàyyil xel li ma la mujjee wax. Je vous remercie.